Li lay xamal ne teggin moom mooy lii, mooy bunt bi, mooy mbir mi itam, mooy yonente ya. Yonente ya lañ ràññi ko, nga xam ne moo tax mën nañ ne ñu maneeg seen borom, mooy teggin yi ñuy waxtaane. Teggin yi foofu ci ñoom lañ koy jànge sax, ci yonente yi alayhimu salaam. Gis nañ ku mel ne Sayyidina Isa alayhi salaam, suñ borom nett nañ ci alxuraan ne ëllëg yowmal xiyaam dana ko taxawal, ne ko: a anta qulta linnaasi ittaxiduuni wa ummiya ilahayni? Ne ko: yow Isa, ndax yaa wax nit ñi ne leen maag sama ndey ji ay yàlla lañ? Foofu xam nga Seydina Isa moom, xam nga waxul loola. Mënoon na ne ko loolu mësuma ko wax, waaye ay teggin mayu ko loolu. Dafa wax ne ko: in kuntu qultuhu faqad alimtahu, taalamu ma fi nafsi wala alamu ma fi nafsika, innaka anta allaamul ghuyub. Loolu de bu fekkee maa ko wax, nga xam ne moom fi ne maanaam dañtaluwut ci wax ji. Xam nga sa kilifa wax ak yow rek nga ne ko nangam waxuma ko wala defuma ko, loolu daa dëppwut ak ay teggin. Ku mel ne Seydina Ibrahima alayhi salaam, gis nañ ba muy wax li ko Yàlla defal xéewal yi: alladi xalaqani fa huwa yahdini walladi huwa yutimuni wa yasqini. Yàlla suñ borom moo ma sàkk, moo ma gindi, moo may jox ma lekk, moo may jox ma naan. Waaye bi mu àggee ci wéradi, dafa wax ne: wa ida maridtu, man nag bu ma wéradee, ndax mënta jël sikk duñ ko askan ci suñ borom. Bu ma wéradee man, Yàlla moo may faj. Wa ida maridtu fa huwa yashfini. Mënoon na ne bu ma Yàlla maanaam tege ak wéradi, waaye loolu duy teggin ci diggam ak moom. Lu mel ne sikk nga di ko askan buur bu toll ne suñ borom. Gis nañ Sayyidina Muusa alayhi salaam ba muy ñaan, te booba ma ngi ca dayob coona, jaaxle, dem ba amatul dara, mënatul dara, gisatul kenn itam. Rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. Noonu na ne suñu borom, man kat fi ne sonn naa, aajowoo naa nangam ak nangam. Waaye loolu waxin woowu du waxinu teggin. Mooy dane ko: man de ànd ak li nga ma defal ci xéewal lépp te mënuma koo lim, bari gi mu bari tax na xawma sax li nga ma defal ci xéewal. Ànd ak loolu lépp nag teewul maa ngi wéy di la gën a aajowoo yow suñu borom tabaaraka wa taala. Xam nga Yàlla waxin woowu moo gën a làmboo ay teggin, moo gën a dëppoo ak ay teggin. Gis nañ Xadir nga xam ne ñenn ñi wax ne yonent la, donte am na wuute, suufiyanke yu bari gën a jëm ci ne moom waliyu la rek ci waliyu Yàlla yi. Xadir gis nañ diggam ak Muusa, jëf yam jëf te kenn xamul lu mu doon, mooy dugg gam dugg ci gaal gi xar ko. Xam nga loolu sikk la. Moo tax loolu dégg nga askanu ko suñ borom. Fa aradtu an aybaha la wax, maa ko bëggoon a sikkal, ndax sikk kenn ko askan suñ borom. La baax nag muy gone googu nga xam ne dañ koo sàmmal alalam, tabaxal ko bërëb ba bam ñoŋ, loolu xam nga jëf ju baax la, mu askan ko suñ borom. Fa araada rabbuka ay yabluga ashuddahuma wa yastaxrija kanzahuma. Kon tekkin mboolem gaañu baax ñëpp, awliyaawu yëpp, nit ñu baax, yonente ya lañ am lépp ca lañ ko amee. Gis nga Sayyidina Muusa moom bi mu ñëwee ci Xadir, jaamu Yàlla boobee, dane ko: hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan. Waxin woowu fa la dayob teggin yem. Waaw, mooy dama bëgg a ñëw ànd ak yow, li la Yàlla xamal nga baaxe ma ci, njub gii mu la may, leer gii mu la may, nga baaxe ma ci. Irshad bokkut ak dégg nga jàngale xam-xam nii rek. Wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Ba ci jinne yi sax gis na ñoom suñu borom nett na ci alquran ne keroog bañ déggee yonente bi jàng alquranul karim, dañoo wax ne la nadri asharrun urida bi man fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Mu ne dañoo xamul ci suuf si kat lu ci Yàlla namm, xëy na suñu borom da cee namm ak mbaax ak njub, waaye biñ ñëwee nag safaan bi, xëy na it mu namm ca leneen, safaan ba askanuñ ko ci suñu borom. Asharrun urida lañ wax fee, mu ne arada bihim rabbuhum rashadan. Loolu mooy mantiqu ay teggin. Waaw, gis nañ Sayyidina Adama alayhi salaam bi ko suñu borom wàccee ci suuf, mën na ne ko nag lii lépp yaa ko dogaloon ci man, moo tax moom ma lekk ca garab ga nangam ak nangam. Waaye gis nga dafa wax ne rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Ñaani ambiyaw yépp gis nga loolu moo ci feeñ. Sayyidina Ayuba alayhi salaam moo ne suñ borom lii nga ma teg nangam ak nangam, waaye rabbi inni massaniya durru wa anta arhamur rahimina.
Loolu ngay fekk ci wax yëpp. Mën nañ ko indi misaal ci Sayyidina Yusufa alayhi salaam, diggam ak bokkam ya. Fi mu ne bokk yi dañoo dem, ñoo ko jaayoon, tabbal ko ca teen ba, génne ko jaay ko, mu dem doonub jaam ba mujj doon buur. Bi bokk yi ñëwee fi kanamam nag, mënoon leen a fàttali loolu, xam nga, waaye tudd teen ba fenn. Dafa wax ne suñ borom qad jaalaha rabbi xaqan wa qad axsana biya id axrajani min as-sijni. Kaso bi la tudd, waaye wax bu tuddoon teen ba rek ñee dañuy am kers. Wa jaa bikum min al badwi, waxut ne maa leen woolu ndax maay buur bi, suñ borom moo leen indi. Min baadi an nazaga sheytaanu bayni wa bayna ixwati, wax ne itam seytaane li doxoon suñ diggante moo ko defoon. Loolu mooy mantiqu ay teggin. Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam moom mooy ki ëpp ay teggin, moo tax mooy ngën ji mbindéef alayhi salaatu wasalaam. Suñ borom melal na ko loo xam ne mooy dayoob teggin, mooy ma zaagal basaru wa ma taxa. Ba mu ko rañaanee wax na ne xoolut lu may luñ ko xooloo, xolam sax jéngut jëm ci luñ ko lu ko suñ borom tànnalul. Te am bi yow yi nañ amee teggin seen digg ak seen borom, noonu lañ ko amee seen digganteeg mbindeef yi, tàmbalee ko seeni waajur ak seeni bokk. Gis nañ Sayyidina Yusufa ci alquran buy woo waajuram day wax ne ko yaa abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban. Sayyidina Ibrahim noonu, yow sama waajur lay wax, sama baay, noonu la koy waxee, yaa abati laa taabudu sheytaan, yaa abati faal ma tuumar, mooy Sayyidina Ismail. Sayyidina Muhammad loolu la wax ne istazantu rabbi an azura qabra ummi, sama yaay day sàkku naa ci suñ borom ngir mu may ma ma man koo siyaare ji. Nga xam ne ñoom sama baay, sama yaay, sama nijaay, sëñ bu mag bii wax na ne mboolem lu waay masa doon ci moom noonu yi la ko daa waxee, dawut sàllalu nit. Loolu nag moom teggin moo tax day feeñ ci digg ak nit ki ak boroomam, waaye di feeñ ci digg ak nit ki ak moroomam.